Jërëjëf ami internetu B-Pro, ñi nga am mbégte ak contentement comme ni nga koy defee saa su ne. Defe naa ni namoon ngeen li nga xamante ni mooy seen ngoonalu làmbu Buur Géwal ak Duudu. Ñu war a waxtaanee li nga xamante ni mooy wàcc le 5 di Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Sa Thiès. Waaye gis nañ li nga xamante ni mooy waajaayu Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Gis nga li nga xamante ni moo di forme yi ñi ngi génn ci Buur. Maa ngi lay nuyu, borom coow li, borom 72 heures yi. Mais Buur, yaa bëri coow.
Jàppatuma loolu.
Mais Buur, li nga sangoo bayre bi dama si may wala?
Non, sangoo ma dara. Xam nga rek man moom nee naa gars yi def leen ko un mois, waaye day tax code bi gën a yéeg. Xam nga booy patriote ci luñ dugg day yéeg.
Day yéeg.
Man de wax dëgg Yàlla, yokkute gi ma ci gis mënoon nañ ma dolli. E am di le patriote ak ñoom Papa Diop. Booy patriote yu dëgër bopp yooyu, nee leen nañ ma ñamalaat beneen 72 heures. Neex na ba pare, man dama cee yokk waa vraiment. Waa Doudou, xanaa rek di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaanal suñu wayjur wu jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk, moom ak kum fa fekk ak ko fekk. Di ñaanal ñi ñàkk seen wayjur yëpp, Yàlla may leen xolu muñ te Yàlla uutu leen seen wayjur. Di ñaanal suñu wayjuru góor bi fi des ak suñu tante, Yàlla bàyyi leen fi. Waaye di ziar ak ndokkeel suñu buntu Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Mawlaana Cheikh Ibrahim ibn Serigne Mbacke Madina radiyallahu taala anhu, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko te bàyyi ko fi. Magam ju baax ji nga xam ne tey moo toog toogaayu Serigne Mbacke Madina di seen Cheikh Madina, Yàlla jàppale ko, Yàlla aar ko, Yàlla yiir ko. Waaye di ziar ak ndokkeel doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha di Cheikh Amadul Muxtaar ci toogaay bu riche bu taaru bi mu uutoo ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Waaye du di ndokkeel rek góor ga ni woon illahi kalimatillahi al ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal Yàlla na mu ne woon illahi kalimatillahi al ulya, gëm nañ ne yan bi du laal suuf ba ila abat. Di ñaan Yàlla lépp lu mu naal, Yàlla nañ ci ànd ak moom ba mu yegg. Waaye di ziar mbokkam ma Seydil Boubacar Si moom Cheikh Mouhamadul Mansour bal qawmi, di ko ñaanal yéen bu rëy bu diis bii mu doon ci maam Cheikh Seydil Hadj Malick, Yàlla dimbali ko moom ak rakkam ba lépp yegg, lépp mat. Waaye di ziar doomi Seyna Mandione Dudu Maxtaar Laay, toog jotaayu Seydina Imaam Allahi alayhi salaam, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko moom itam. Waaye di ko ñaanal Cheikh Mouhamadul Maayi ibni Mawlana Cheikh al Islam radiallahu taala anhu, di ko jaale ba tey rakkam jo Cheikh Mouhamadul Aqibu, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer fi barakati Cheikhul Khadim. Di ndokkeel ñëpp Duudu, di ziar waa Ndiassane, waa Cenaba, waa Jaamal, bàyyuñ kenn, di ziar jàngu bi, di ziar ñëpp Duudu, di la ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar Buur. Gis nga li nga xamante ne mooy waxtaan wi Zé mi ngi noonu. Buur, damay ñëw ci li nga xamante ne sax mooy Tapha Tine ak Balla Gaye. Dégg naa ay rumeur, waaye gis nañu ay photo. Eumeu Sène dama koy xaar ak Sa Thiès. Forme bi nga xamante ne moom la Tapha Tine yor, nekk ci piscine, yor ay pneu.
Wane boppam.
Wane boppam Buur, yooyu image.
Waaw, gis nañu ko comme ni ko ñëpp gisee, wax dëgg Yàlla. Waaye dama gis un Tapha Tine buy bodybuilding. Man Buur, su ma doon wax sincèrement, wax dëgg Yàlla, dama naan d'accorduma ci combat bi. C'est pour bientôt juillet, ñu ngi ci ban mois léegi? Dugg ci mois de mai, juin, juillet. Yàgg naa signalé ne man Tapha Tine li mu gis muy liggéey ak li mu soxla dafa uute. Kuy bëreeg Balla Gaye 2, réflexe nga soxla, réflexe, mobilité ak rapidité. Mais dafa mel ni force laa ko gis muy liggéey ak résistance. Man loolu laa gis. Maintenant xëj na on ne peut pas être plus royaliste que le roi. Mooy xëj na il est entouré de professionnels comme Eric Favre ak ñu mel noonu. Donc mënuma leen gàgganti, mënuma leen jubbanti. Mais depuis lors Balla Gaye 2 mu ngi nëbbu boppam, kenn xamul ci lu mu ne. Donc mooy tax su may wax keroog dama ni Balla Gaye 2 moo ëppagum longueur d'avance que sur Tapha Tine. Li tax Balla Gaye 2 xam na ci lu Tapha Tine ne, mais Tapha Tine xamul ci lu Balla Gaye ne. Nëbbu na Diouf, te muy dëgg. Maintenant Est-ce que bodybuilding la war a liggéey pour lutter ak Balla Gaye 2? C'est ça la grande question. Pour man, Balla Gaye 2 est mieux placé que xam Tapha Tine, parce que bëri na ak moom, am ci moom ndam. Tey boo xoolee Tapha, poids bi mu indi contre Eumeu Sène, def na méfait, def na acquis. Mooy ca bagaar ba premier round ba, poids bi mu yor sonal na ko. Xëy na acquis bi mooy bi mu jàppee Eumeu Sène, Eumeu Sène rëccul. Donc dafay définir li mu war a bëre ak Balla Gaye 2. Mais li wóor ba wóor ba wóor mooy que Balla Gaye 2, li muy bëre ak Tapha Tine yëpp, ci une minute ba 2 minutes la koy résumé, parce que Tapha, temps boobu wala moment yooyu mooy ay moment de faiblesse am. Du voilà, mooy balaa moo ximmaliku, il faut que temps boobu jàll.
Mooy comme bi muy bëre ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène, li ko Eumeu Sène def.
Combat wam yëpp.
Dafa fee fay, dafa feeñ quoi.
Combat wam yëpp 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 da yéex a dugg ci làmb. Donc Balla Gaye 2, ci moment boobu la war a liggéey li muy liggéey, te gëm na ni que moom ci moment boobu la war a liggéey li mu war a liggéey, parce que ñaari Tapha, soo ko njëkkee agressé wala nga njëkk ko dóor, da nga yàq làmb, surtout boo ko njëkkee touché. Mais bu temps de sommeil bu rombee, mënatoo ko daan.
Mais Bour Zallo nee na ma c'est la guerre.
C'est la guerre, dégg nga Modou Diouf, effectivement c'est la guerre, Diouf. Xam nga li tax Balla Gaye 2 dafa am benn obligation, Modou, mooy dafa am fu mu jógee, Modou Lo jël benn longueur d'avance bu bari ci moom, mooy di tegale ay combat de son choix, te moom mu daan Modou Lo ñaari yoon. C'est ko ne ba donc mu neex mu naqari, il doit revenir, parce que Balla Gaye 2 crème mu làmb la, bokk na ci mbër yi gën a cher ci làmb, mbër yi gën a mën a dugal xaalis ci làmb, mbër yi dàq signature face to face, open press bés ci làmb. Donc impérativement, pour mën a yeggali ses ambitions, il faut mu daan Tapha Tine. Mais est-ce qu'il le fera?
Santé bi, yaram bi.
Yaram bi, waaw. Mais xam nga Diouf, liggéey na man ci sama xalaat, ndax tey Madoune, tey ku dem fu mel ni INSEPS, ñaar ngay boole, mooy faju ak entraîner. Mooy tubaab bi duñ la entraîner te xooluñu est-ce que da nga am ay antécédents médical wala nga am des antécédents cardio. Donc gëm naa ni Balla Gaye 2, li mu fàttewoon ni meebu am na ci lu mu toog. Mais nag ki mu dajal, li tax Modou Lo ba ko fi.
Tambala saa béy la.
Wallaay, tàmbala saa béy la, Diouf.
Luy loolu, buur? Luy loolu?
Diouf, loolu du waxi gone, Doudou.
Jali muus la seen wax.
Gis nga Li tax Modou Lo bàyyi ko fi, te da ko fee bàyyi nag, am na lu tax.
ragal.
Te bu ñu fàtte ni Eumeu Sène mi daan Balla Gaye 2 ñaari yoon la daan bërki Dembo Ndiaye.
Te buur aussi, bañ koy daan, bañuy daan Tapha Tine, amul woon Eric Favre.
Déedéet, amu ko woon.
Amul woon ay bàjjen Dakar.
Déedéet, moom kay da nga naan am na ay bàjjeni tubaab rek. Tapha Tine am na ay bàjjeni tubaab. Ma doon Diouf wax na dëgg. Te guddi yi ñu toll, les jëy seen les Bada Jon la, les bool bool la, jàpp nañ ni que Balla Gaye 2 daan Tapha Tine tey, ñu gàddaay ñoom génn Bawol, dem Kajoor la leen ko gënal. Humiliation totale la. Donc Doudou, ñu ngi xaar combat bu neex boo xam ne man gëm naa ni Balla Gaye 2, bu arbitre ne prip, Tapha Tine day rëdd xaar. Waaw, day rëdd xaar, mais Balla Gaye 2 n'attendra pas Tapha Tine ba mu yeewu. Déedéet, du ko may, parce que bu yeewoo munta wax a wax a wax ba daan.
Kon bu su ma la déggee.
C'est-à-dire bagaar bi Tapha Tine bëgg, kor la bëgg wala bagaar boo xam ne ay sànni la?
Kor la bëgg Non, xam nga bu dee combat, xam nga Diouf, bu dee combat à distance la, ci Balla Gaye 2 la gën a avantage, parce que Balla Gaye 2 dafay bëri di xeex. Hormis que Tapha Tine foog mu kor la wala ngeen jegante ba sës ay tànk di échanger ay coups pour mën a am li mu bëgg. Donc Tapha Tine, ci li muy compter mooy force am, dooleem moom ak poids am. Mais bu dee ci ay qualité de lutte, Balla Gaye 2 est plus rusé. Madoune, Balla Gaye 2, c'est alias Cukkuli. Xam-xam bi ci bëre bi dafa bari. Mooy faay bu Tapha Tine teg, faay bu mu indi ci combat bi, Balla Gaye da koy daan. Maintenant.
Dafa am lu may alerter Tapha Tine pour mu bañ ko indaale ci bés bi. Wala Diouf ma noppi rek.
Mbaa du maa mën.
Waaw, foofu la taxaw.
Comme bu mu nee la puusal ma puus.
Mu non, dafa yëg doole ci làmb ji. Mooy boo dajale woon supporteru Tapha Tine yëpp à 100 %, 89,30 % yi dañu naan Tapha Tine di dóor Balla Gaye de ba mu dee.
La technique élimine la force parfois de.
Jërëjëf, la technique élimine la force. Diouf, Diouf, heureusement du wolof, séeréer la, mais il maîtrise bien son sujet. Balla Gaye 2 est plus technique. Balla Gaye 2 est plus tactique. Balla Gaye 2 est plus méthodique. Balla Gaye 2 est plus rusé.
Te am na wax ju ñëwaatoon kon. Parce que bi ñuy bëre bu njëkk ga, dana ko woon yaa gën a nul ci poids lourd yi.
Waaw, waxoon na ko wax jooju, te keroog bi ñu toogee ca TFM waxaat na ko lu mel noonu. Nee na ko dama bëgg yow nga téye sa làmmiñ, booy wax mel ni koy wax sa doom, yow xam nga ma yow. Te cette bataille psychologique là, ni Tapha Tine bàyyee ba Balla Gaye de dominer ko sur la bataille psychologique. Suñu dajawaatee, il faut mu jéem a effacer loolu.
Waaw, mais buur, yenn ko même yenn commentaire.
Làmb ju njëkk ja.
Waaw.
Am na ci ñoom ku ne woon téyel leen ma loxol mbër mi.
Waaw, ah, te man sax dégg naa bu njëkk ba 25 millions lañ ca defoon de. Te loxo ya 25 millions lañ ca defoon.
4x4 yi di tàkk ba génn Sénégal.
Waaw, kon nag bu dee ca bële 25 millions lañ ko defoon, bii moom nañ ci fayat 50 millions, ndax Tapha mi ma gis mu jàpp ba yiy jàpp. Mais xam nga ce qui m'impressionne, yow Diouf, Balla Gaye de, il croit fermement qu'il va battre Tapha Tine. Daf ko gëm.
Mystique, tactique, technique.
Non, daf ko gëm rek Diouf, dans son ensemble. Mooy gëm na ni que dafay daan Tapha Tine. Te Balla Gaye 2 mu daan Tapha Tine ngoonu keroog jëy seen rek laa yërëm Diouf.
Mais buur, Balla Gaye mu décidé, dama ko ragal parce que c'est contre Modou Lo. Faiblesse bi nit ñi joxoon Balla Gaye dafa dem, kenn sañu ta taxawoon naan Balla Gaye day daan Modou Lo.
Surtout de cette façon.
Façon.
Te ñaare saa yu demee INSEPS bu ñëwee indi lu daan mbër.
Ah, baax.
Jëlal ses combats de ces dernières années là, sorties yi mu def yëpp à l'INSEPS, bi mu ñëwee dafa def effet. Te man am na as photo Balla Gaye 2 buñ ma mosal démb. Ju Balla Gaye 2 amatul biir.
Man.
Bugguma yoole de.
Son ami Moussa Fall, xam nga ko.
Xam naa Moussa Fall.
Borom INSEPS.
Xam naa Moussa.
Mu ma naan bu ma ko coytoo tout le temps naan ba ñu ñëw.
Waaw, man moom liñ ma mosal, man laa mosal. Tapha Tine n'a qu'à faire très attention. Doudou, je tire la sonnette d'alarme.
Tu avertis.
J'avertis pour que ñu changer de fusil d'épaule. Gisaguñu Balla Gaye 2, xamaguñu naka lañ koy aborder. Doudou, waa ji de maa ko doon tooñ naan ko Fawzeyni, waaye ma doon ragal naan dinaa ko tuddee Simba le lion d'Afrique.
Mais Doudou, foofu laay duggee. Mais sama problème mooy ñaari tanoor yu mel noonu ba léegi déggaguma ay contact ci ñoom. Te contact, c'est l'élément déterminant de
L'élément clé. Waaw, l'élément clé. Xam nga tamit Diouf, moom laa wax sànq sama njëlbeenu wax, mooy gis naa Tapha Tine fekk du bodybuilding.
Waaw, loolu daal mbër de.
Balla Gaye 2 peut-être, attention Diouf, Balla Gaye 2 mu ngi INSEP te il est à la compagnie de Ama Baldé.
Si si si, kon am na un plus.
Am na un plus. Donc day wóor ni même bu dee ñu ngi entraîner musculation ak rapidité nangam ak nangam, ñoom ñaar ñu ngi contact. Parce que ku ci nekk ñoom ñaar da nga am benn combat bu capital. Ni mu dalee Balla Gaye de noonu la dalee Ama Baldé, te ñoo bokk benn chambre, ñooy yeewandoo, ñooy tëddandoo, ñooy demandoo entraînement.
Mais waa ji maa làqul ay njaaytin wala kenn.
Waa, mais comment? Parce que man jàpp ma ne ànd naa ak mbër bërekat fële ci Côte d'Ivoire.
Ko deful juum de.
Mais bu ko deful dana juum Diouf. Moo tax man la Tapha na fekk di bodybuilding. Depuis lors j'alerte. Mooy doole ji bari na, mais résistance man laa gën a gis ci ma ak force.
Parce que buur bu bagaar ñëwee, sa yii mooy lâché.
Biceps yi. Wala soit que léewtoo bu yàgg aj ba yàgg.
Chargé, waaw, da ngay chargé.
Donc moo tax man la Balla Gaye du ñëw samp jaaga, du ko def. Mooy dana ko ubbee lambam, mais du ca sax. Parce que bu ko ubbee lambam, Mën na am lu bari ci kaw Tapha Tine, mais bés bu combat bi duré, Diouf, plus de 1 minute 30, Tapha Tine va battre Balla Gaye de Doudou.
Elton de xam na ko.
Ça, je vous le dis. Non, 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 s'il dépasse les 1 minute 30, Tapha Tine va le battre d'une manière spectaculaire, parce que Tapha, s'il est constant, Boy Niang 2 bokk na ci mbër yi gën a technique, mais ba mu ximmali ko, ba Tapha Tine ximmali ko, amul ci moom dara.
Te man gis naa ci moom contre Eumeu Sène, gis naa ci moom ci combat yi weesu. Ku mën a absorber coup la. Parce que coup bi ko Eumeu Sène dóor. Man xam naa beneen mbër bu ko jëloon.
Da ngay dee, da ngay dee. Xëy na loolu Eumeu Sène sax benn erreur la def, mooy il a hésité.
C'est ça.
Entre ma doggali ko ak ma jéggi ko wër ko. Mais si Eumeu était très réactif. Mais Diouf, xam nga lan laa d'accord? Poids lourd bu mel ni Tapha Tine warul mën a egg ci situation boobu ak mbër.
Ba ñuy dugg sa garde.
Xam nga neewoon naa leen doole ji am na ko, am na bëre bi, mais nañ ko corriger psychologiquement.
Mais chaque jour mooy fay yi ngay wax nii.
Suñ ko corriger, waaw, parce que xamu la.
Il n'est pas là.
Gis nga Diouf, psychologie moo gën a bon ci làmb, mooy mbër bu dem ba am benn faiblesse. Faiblesse bi sax.
Muy le doute.
Mooy le doute, mooy qu'est-ce qu'il cherche sur ces premières minutes là, wala dafay bëgg yow nga démarrer en première pour moom mu mën a xam lan nga indi.
Kon du jël katu initiative.
Lu jël ko initiative, mais c'est vrai, Tapha Tine bu doon jël initiative ci mbër, il sera le nouveau roi des arènes. Quoi qu'on dise, Tapha de 2005 à nos jours, ni mu toll, làmb ama produire gul masse bu mel ni Tapha Tine, produire gul taille bu mel ni Tapha Tine. Donc il y a un problème. Donc il commence nag à se réveiller, parce que boo xoolee ñetti dernières sorties yëpp, Boy Niang 2, Bombardier, Eumeu Sène, tu sens que mu ngi corriger faille boobu, mais des na, des na, effectivement des na.
Mu ngi ci benn élan bi.
Non, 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 mu ngi ci benn élan, moo tax nag il ne mérite pas d'être freiné. Suñ ko freiné, kartam ci làmb dafay jaxaso, parce que bu boobaa Balla Gaye di dafay wetu na leen cote ku mel ni Siteu, wala bu ko Modou Lo bëggee changer avis, mu jox ko wërsëgam, wala cote ku mel ni Omar Kane Reug Reug, wala soit que cote ku mel ni Franc, un semi revanche entre Modou Lo et Balla Gaye 2. Donc mais Tapha Tine, si tu fais que Balla Gaye 2 freiné ko, c'est là le problème, parce que moom ni mu toll, mbër yi ko nangoo jël bëriwul. Donc en tout cas du combat bu neex lay doon, combat bu saf lay doon, te bu ñu delsee.
Buur tamit, yow yaa ngi naan sax Ama Baldé rek, mais Lac de Guiers est là-bas en France aussi.
Waaw, mais Lac de Guiers mu ngi fa depuis lors.
Mën na bokk ci contact yi.
Mais moom tamit son problème mooy il va revenir quand? Am na yu bëri nag yu ñuy dégg, duñ ci dugg, mais kañ lay ñëw? Loolu c'est là la grande question. Waaw, mais daal li wóor boor mooy que le 27, maanaam ci jour combat ba, le 5 mai, entre Eumeu Sène ak Sa Thiès, ci la Tapha Tine ak Balla Gaye 2 di defaat seen beneen face to face. Donc face to face boobu, man je sais que Balla Gaye va enfoncer le clou.
Dina waxaat lu ar.
Dina waxaat lu yóbbu Tapha sur les nerfs.
Mais buur ñi, mais ñi nga xamante ni ñoo ni seetaan di commentaire ne ñenn ñi si bëri seeni commentaire, da ngay dégg ñu ne Tapha Tine ñemewul Balla Gaye. Ñoom ñaar bu ñu xasee ba toog, Tapha Tine day mel ni beneen Tapha Tine.
Waaw, xam nga Doudou, mbër mi la daan déjà, bu ngeen di daje foog moom si cause, c'est normal. Mu ngi mel ni tey Balla Gaye de boo ko noonu tey yow ak Tapha Tine, mu ngi mel ni Modou Lo tey ba muy dajawaat ak Balla Gaye 2. Mooy mbër toujours boo ko daanee, bu ngeen di daje dana am psychose. Mooy dana sóor humiliation, dana sóor nga daan ko, daanaat ko, dana sóor leen ak leen ak leen. Mais li wóor bu wóor bu wóor mooy que seen face to face bii ñu jëm la 5, di nga ci gis communication bu garaaw. Xeex sax mën na am ci biir jàkkaarloo ba, xeex. Donc nag ñu nañu xaar. Eric Favre ngemm na Tapha Tine, ndax nee naa Tapha léegi am na bàjjenu tubaab wala nijaayu tubaab bokk.
Waaw. Les frères Thioune.
Waa, les frères Thioune yooyu, ñoom tamit gis nga ni ñu changé li wër Tapha Tine. Donc gëm nañ ne que, mais Tapha s'il tombe, làmbam dina tëju. Mais bu fekkee ni daan na Balla Gaye de, li mu bëgg dana ko am. Hormis Balla Gaye de, bu daanee, li koy xaar bokk na ci mbër yi ëpp adversaire ci làmb.
Am na beneen facteur, mooy Tapha Tine léegi Dafa ànd ak ay supporters yi jàq jënd billet ci làmb.
Mooy bool bool yi.
C'est ça le
Waaw, mooy xam nga li ma la mooy nee naa 200 % bool bi. Tapha bu njëkk daan bëre di def ci xaalisam. Te léegi lu mu bëgg dañ koy jox. Su doon bool bool yi suba 30 millions laa soxla, bool bool yi génn ko. Donc nag lu wóor la, lu am solo la. Maintenant nag nañu xaar fan la wànnent bu soobee Yàlla di mujjee ba dem. En tout cas daal, le 5 Balla Gaye de dina boot rakkam Sa Thiès indi ko face à un adversaire boo xam ne moom am na ci moom ñaari défaite. Loolu poids la ba pare war a jàkkaarloog am di Moustapha Doudou.
Mi ngi noonu, jërëjëf Zé, loolu lañ leen indi loon. Après dinañ ñëw si deuxième partie bi ci li nga xamante ni moo di Sa Thiès ak ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène, ñu indi leen ko. Jërë ngeen jëf mbokk.